Salaam salaam, rang muy gaaw mbokki Istanbul, BSN boutique Babacar Sarr, vente de chaussures et de sacs de haut de gamme ak ay njëg yu yomb te moins cher. Seen slogan di qualité, sécurité et garantie. Seen adresse nekk fële ci Beyazit, Zial Center, en face autoparc PTT Beyazit, dukaan numéro 30. Boo leen bëggee jokkoo ak waa BSN boutique Babacar Sarr, da ngeen di woote si numéro bii di affiché si petit écran bi: +90 542 256 78 20.
Ko maa ngi doog a kar gaynde nag, maa ngi doog a kar gaynde. Waaye sa jëkkër da nekk fi, dem na Sénégal. May la dara bu weex ah taaral nga xam ne moos toogal sa alaaji ndogu ndogu lu toog raaj sa dara bu weex def ba mu baax. Xanaa boog bu nu ndogoo nag cuuraay sax war naa mën a gille. Ma toog ci wetam di waxtaan ak moom, waaye mu dem Sénégal bàyyi ma fekk ku may sonal. Xaaral son ci la gi def ko noonu. Ngegenaayam bi moom nii laa koy bàyyi ba mu ñëw. Kooku kookan laa ma ñëw. Yow maa ngi ñëw. Barke maa ngi ñëw.
Yow maa ngi fekk saako ba ne ay waay bu ko xam nga naan maa ñëw, maa ñëw te ñëwoo. Xam nga ne man damaa sonn.
Waa kii ñoom neen.
Waaw, bàyyi ma nga naan ma doom papa. Ah, yow ma nga war a bàyyi.
Dama laa soxla, bu egg ci biir, toogal ci sama
Yaa nga man damaa sonn. Man 2 minutes laa toog, deux deux, voilà. Man ma nekk ba pare sonn.
Wàcceel sa tànk yi.
Yaay sama tànk bi rey nga ma, rey nga ma, sama tànk bi ba ma dee. Xoolal. Ata moom ma mbagg sànq waxuma la ko ba pare nga bës, xoolal lii ni mu roowee.
Sa tànk bi dama puus. Te yow dafa mel ne sax sangu woo tey. Sa kawas yu camembert yi, yow da ngaa ragal ndox ba doo naan. Xale bii deel sangu. Wàcceel sa tànk yi.
Dama war a bàyyi sa tànk xol bi.
Wàcceel sa tànk yi. Maa ngi la gën a wow fopp man mi la jur.
Bàyyi jàpp nga ma.
Déglu ma fii ma wax la, sa papa dem na Sénégal tey ci suba. Maa ko yóbbu ba aéroport. Dem na Sénégal waaye benn ndijaayam mi ngi ñëw fii ci kër gi.
Kooku nu mu tudd?
Waaw. Ablaye.
La war fii?
Nee na day ñëw woor seen ñun.
Moom mënu wër Sénégal.
Ah, kooku nga xam ni mu terrible. Sikk. Bon. Waaye bu ñëwee fi la may fekk.
Yaa ko baaxoo baaxoo dama la wax man lépp laay gérer.
Aka soof.
Ah bon? Mbaa mu ne kii rek.
Ku dafa soof doy waar. Xoolal foo natt fitam nag paase na foofu. Man nag sama nijaay daf maa tooñ. Parce que li tax mu tooñ ma moom waru ko fi woon a indi moom. Man daal ni ma gisee mbir mi daal mooy sama nijaay nee na day dem Sénégal léegi day kooku tamit day ñëw xaar ko fii ba mu ñëw ba ne suba la julli parce que ci lay jóge Sénégal. Xanaa moom dafa amul ci man confiance pour bàyyi ma ci kër gi man kese ak yow. Du yow góor nga.
Waa yow xanaa gisoo ma nga naan man ndax man góor laa.
Ah déet.
Waaw, du man góor laa.
Waa taxaw ma wax la, taxaw ma wax la. Jëfiloo fi wenn yëfi lu góor nag. Parce que yow yëfi xale rek ngay def te yow dootoo xale magum jëmm nga. Sa kanam gii ku ko xool xam ne yàgg ngaa ndékki. Dangaa bëgg nga doon mag, defal ndànk rek.
Waaw, du yaa ma jox ndékki.
Dama déedéet yàgg ndékki kay mooy ku yàgg a joow. Dama laa bëgg a def mag. Ajal sa tuñ bi. Melal ni gëléem gu jamu tuñ. Xam nga gëléem bu jamee tuñ nii lay def. Tee na tee na. Waaw, gis nga sa sikkim bi noonu si ñoo baax. Damaa bëgg nga doon kilifa. Sa papa dem na, yaay kilifa kër gi. Xoolal ndijaayam bi bu fi ñëwee nga won ko ni ko yow yaay kilifa kër gi. Di dox ci fulla, di dox ci fayda. Nga xam ne du la yab.
Man xoolal na sa xel daal.
Bu ko may dara.
Man dinaa dox fulla, dox fayda, dox jom, dox fit.
Waaw. Waaw.
Am doole lafal lafal.
Xool. Wan ko ni góor nga.
Waaw.
Waaw.
Moo tax ma ne yaay booy defal nii moome moome teranga yaa ka moome ah loolu dëgg la tuma ko ji man duma ka fàtte ah loolu tamit dëgg la.
Loolu yëpp neex na. Xam nga man lu tax nga neex ma, danga maa bëgg. Di ma woyal.
Bilaay. Bilaay.
Di xool li neex sama xol nga di ma ko wax.
Bilaay xoolal man lépp laa def pour yow, dégg nga?
Waaw këy.
Dégg nga?
Waaw këy, bëgg naa loolu. Sopp naa loolu, waaye sa xola bu fi ñëwee bu ko may dara, man bu ma ko may dara, nan ko ganale nag.
Bu ñëwee xoolal moom sax fii lay toog fii.
Waaw.
Fii xoolal nga affaire bi fii lay toog du moom daa ndaw.
Waaw.
Daa ndaw.
Ah, dama koy gëj a gis ndawut de. Nii la toll ba pare.
Yaay man kooku man mënulu ma ko dara de. Man kooku noonu ku toll ni kër kër kër. Wala man kooku mënul naa ko dara. Yaay man mënulu ma ko dara.
Waaye moo tax man la nag amal sa fulaak sa fayda di aj sa kanam gi def ko ni gëlëm gu jamutuñ, bu la xoolee ragal la, da lay ragale xel.
Su ma xoolee bi la xamee.
Sa yii ngay def kay bàyyi. Waaw kay, boo ko mayee boobu mu xam.
Sama yaay nee na ma sama tuñ.
May ko boobu rek yow. Waaw.
Waa yaay.
Ponkal la nag.
Waa yaay.
Waaw.
Waa yaay. Moom ko sama papa dem na. Moom nga xam ne dafa mën lekk.
Waaw.
Moom ndog bu ñëw rek moom moo lekk lépp ah.
Kan moom?
Waaw léegi moom man ak yow ñu ngi fi da mooy ginaar boobu tamit am farine.
Waaw.
Moom ngay toog après nga jox ma ko waa.
Pare de.
Boobu noonu nga toggoon benn jour foofu noonu.
Waaw.
Yàgg na yàgg na.
Man daal li ma wér te wóor mooy xiif la fi indaale. Xam naa ne naa nar a xiifal a xiifal ba tuñum kawam daw, waaye fii wulu du fi naane ñeex, lekk tuuti naan tuuti munu ko mu embarqué waat ñibbi. Waaw, yow matal rek yow.
Na sa xel dal, dégg nga?
Waaw, matal rek.
Na sa xel dal.
Waaw, matal rek.
Yow xoolal mbaa lépp sa nga ma nga loxo bi damaa dem gars yi defaral ma ko, defaral ma fii ñu ne après bu ma nuyu kenn ku ma mbéj rek day dee. Après su ma ko bëggee delloo rek dama koy.
Mbaa doo ma pes. Bari ko mbaa doo ma pes.
Ah non, yow sama yaay nga.
Ah waaw, baax.
Pour ay gan yi ñëw fi pour toog fii nii pour ñoom laa koy defaral.
Waaye tey ni nga soloo neexuma de. Noo soloo nii?
Bii.
Waaw.
Bii ñamal xool ñamal.
Man kay du ma ko ñam.
Ñamal.
Do at dama attan yi gan.
Defal nii, defal nii.
Sa gants yi ex du peese 7 Nan?
Defal nii defal nii yaay, defal nii. Nii.
Pour nga pees ma yow. Loolu day ci desoon nag doom. Ma ne ko loolu day ci desoon nag doom nee ne.
Maa ngi dem, damaa jóge école, damaa jóge école, damaa jóge école, maa ngi dem dégg. Goûter bi lekk guma ko, goûter goûter.
Waaw, dama si meeku.
Goûter bi lekk guma ko. Maa ngi dem.
Da nga sangu.
Àdduna mbokki diaspora bi, yéen a ko doon xaar, Tawfekh Cargo agence baa ngi nii ak ñoo rapide. Ñu ngi fii ci diwaanu Béazit ci rue MSD, rombal boutique MSD 5 étoiles, nga jubal tout droit. Boo gisee fii nga xamante ni mooy logo bu verte bi, xamal ni egsi nga fii ci Tawfekh Cargo. Di nga fekk Badara Thioune Impôt Sport, nga fekk fi Cheikh Gueye Impôt Sport.